Non, man waa APR jaaxal nañ ma quoi. Yéen lan moo tax ngeen ñeme fen, manipuler ak wax lu dul dëgg? Chaque jour fen rek ba kañ? Mais Yàlla xam na ne que su ngeen taayewul ñun duñ taay. Ñoo leen gën a dëgër bopp fuuf, ñoo leen gën a xobe fuuf, te lépp lu ngeen fi lal dinañ ko laale. Bépp fen bu ngeen ko fen dinañ indi dëgg gi wan ko askanu Sénégal. Parce que seen caaxaan yi da ngeen ci jóg de. Yéen Ngoné Saliou mii, astaghfirullah, maa ngi tuub sax, ajaratu Ngoné Saliou mu sell mii dem Màkkatal Mukarrama ñaanal Yàlla Macky Sall, ngeen waru koo def. Mais jullit la, am na droit dem ñaanal sénégalais yi, mu leeral diggante Macky Sall ak sénégalais yi. Ndekete yéen loolu mi ngi bon seen xol yi di ko bineegar. Ah, ngeen toog ci plateau yi di ko wax lu ne doyatul, ngeen jël forom bi monté ko, kenn xamul lu muy niru, montage boo xam ne danga naan ko jàkk rek xam ne que lii montage la. Saa ay fen day xaw a gudd fan sax, mais yéen li ma gën a métti si yéen mooy seen fen du bee jaaw, day juddu rek dee, gars yi kil ko. Lii dafa yomb, lii dañ koy fowee. Te yow booy montage sax nga monté loo xam ne ku ko xool sax dina xaw a dute naan ah, est-ce que kii du Ngoné Saliou? Ngoné Saliou kon daa mas a taxaw ak Macky Sall, mas nañ sekk dara. Mais lii da nga koy xool rek xam ne montage la. Aayoo leen, lii ñun dañ koy fowee ak sama portable sax, wallaahi lii du dara. Léegi kaay leen ñu dem ma wan leen naka lañ koy defee. Damay jël kenn ci yéen, seen journaliste boobu ka nu mu tuddati sax, xaw ma juutal faal xaw ma, léegi moom laay jël monté ko ak Ousmane Sonko, comme ni ngeen monté Ngoné Saliou ak Macky Sall rek. Après ngeen gis, ngeen xam ne que ñun lii dañ koy fowee te dañ leen gën a pare, parce que ñun dañu fàtte fépp. Képp ku bokk ci projet bi, muy xale bi am 1 an ba ki am 100 ans, fu mën a nekk si àdduna bi dañ koy protéger. Bàyyil leen ñu sunu Ngoné national bi.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي،
إنه أبا خليفة.
مرحبا،
شبيه رجل البرية.
يا للروعة.
Ña ngay daw, ña ngay daw, ña ngay daw de, ña ngay daw de, bu leen ree, ña ngay daw de. Lu ñuy daw? Grand lan la? Grand lu xew? Lu xew? Lu ñuy daw?
Ah, Karim kii nee na Karim Mohamed, laajal ma Karim lu muy liggéey.
Waaye léegi moom la moo yoonam sama liggéey? Man dama xam ne moom la moo si yoonam sama liggéey. Ah non, dafa ma joxe dépense wala moom day fay sama yaas wala day fay sama jàmm.
Question la posé rek.
Parce que moom dafa non, parce que fekkoon daf ma fal, xam nga fekkoon daf ma fal, ah daf ma fal jox ma dara wala ma am responsabilité wala mu nekk loo xam ne day si contribuable laay dundee, ci la ma ne Karim lu muy liggéey wala ma def déclaration de patrimoine. Mais yow sa yoon ci li may liggéey.
Waaye Karim Karim Karim.
Loolu topp si liggéey yow da nga bàyyi liggéey jàmm lu tax ma war ko wax sama liggéey moom mooy kan.
Dama wax liñ ko jiiñ ndaxte dafa compliqué ci droit, mënu leen koo xam. Jiiñ la, ay jiiñ, ay jiiñ ak ay jiiñ yoo xam ne defu si dara. Jiiñ mooy la nga def, lu mu deful dara ba pare ne ko dañ lay topp si toppin gi nga xam ne yoon nangu ko, toppin gu yoon nanguwul. Maa wax loolu si kaw, toppin gu yoon nanguwul. C'est du ma dugal, du max yow koy wax. Boo bëggee ma wax la ko, dinañ oote conférence de presse bu soobee Yàlla. Wax na non, seen néeg mooy prison bi yéen di way laajte, parce que man du ma gardien prison ba lay wax ban prison la jëm. Dama bëgg ngeen déglu ma. Boo bëggee xam prison nag, fexeel ba ñam ko, di nga xam mooy lan. Sama gars yi, yow on parle wolof, bàyyil français bi, jóge si français bi. Nee naa du ma dugg si tuuma. Boo bëggee dégg, bu ma ootee conférence de presse nga ñëw. Yow dëgër nga bopp de. Man nga amal affaire bu sonal sa bopp. Lu ma dul wax du ma ko wax. Du ma wax liñ ko jiiñ ndaxte dafa compliqué ci droit, mënu leen koo xam. Jiiñ la, ay jiiñ, ay jiiñ ak ay jiiñ yoo xam ne defu si dara.